Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa si nekk, waaye di leen dalalaat jàmm bu baax ci seen préféré bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci ebe vidéo yi, di commenter, di partager. Waaye maa ngi nuyu ñi nga xamee ñi ngi bàyyi xel seen bi, ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital, ñi ngi leen ñaanal yàlla na Yàlla may leen wér, saafa ko bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi ci cellule de prison yi, ñi ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla génne leen ci jàmm ak salaam, bañ faa delluwaat. Waaye tey, comme ni leen nga faral di toppale ci wàllu làmb, nee naa la tey maa ngi Tëngéej, dugg Tëngéej. Tëngéej mooy dëkk Maam Kumba, Maam Kumba Lam. Waaw, mi ngi noonu. Tey fa laa nekk tey jii, ñëw seet si nag ndaanaan champion, xale la boo xam ne mi ngi ci yoon, ñu koy wax Papa Yade numéro 2. Xale nag ndaanaan la tamit, nekk ci préparation combat am, war a nekk le 10 novembre, diggante ak moo Gamou Gueye numéro 2. Waaye nekk journée boo xam ne Assane Ndiaye Baol production moo ko tëgg. Grand combat bi ngi dox ci diggante Moussa Ndoye ak ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui. Waaye nekk drapeau ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Ale Ndiaye, moom leen tuddee bis boobu noonu. Nekk journée bu neex. Moom mi Papa Yade na war cee bëre premier combat bi diggante ak moo Gamou Gueye numéro 2. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyu ak mbokk internet di koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Onze billahi bisimilah ina waa ne Yàlla. Maa ngi nuyu kuluxum, di leen jaajëfal, rawatina ba suñu ikiri Songaan Gueye, di nuyu cat ba cat daal, di nuyu tamit fukki penc juróom waa Tëngéej. Maa leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccu waay. Souleymane di la nuyu bu baax.
Ginnaaw bi nga nuyoo loolu pare, nuyu say mbokk, nuyu say am di jàmm. Tey maa ngi Tëngéej. Tëngéej nag, ku fi wax nag xam ne ay champion yu mag ñu ngi fi nekk. Mën nañu fi lim ay ndaanaan, ay ndaanaan, ay ndaanaan, ay ndaanaan, ay ama neex, ay doomu dangu, ñoom Gamou Gueye, gaa yëpp ñu ngi leen di ziar, ñoom ñëpp ndaanaan yi nga xam ne ñoom ku ñoom ñoo nekk mbër yi nga xam ne ñu ngi représenté fii nga xam ne mooy Tëngéej. Waaye Papa Yade, bëggoon naa xam turu Papa Yade numéro 2 fan la jógee, ndax Papa Yade numéro 2 yaakaar naa am na mbër bu ko tuddoon, Yàlla dogal ko mu génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm ko te jégal ko, xare ko àjjana. Fi tur boobu fan la jógee?
Tur boobu mu ngi jógee sama benn copain dofu jantal bër daal militaire sax, mu ngi jógee foofu. Bu daan toog fii, gars yi di ma wooyee Papa Yade, Papa Yade, ndax lan affaire con yi ma daan def quoi, yooyu noonu. Après nag si laa duggee si làmb quoi, tuddee sama bopp Papa Yade numéro 2. Moom tamit mu doon champion, doon réel góor, doon jàmbaar, di ko ñaanal suuf Yàlla na sedd si xolam. Di nuyu tamit mère Ami Sène, yaayam, maa lay nuyu, di la fay, di la jaajëfal. Papa Yade champion la daal, moom monument la daal, monument wu Tëngéej. Moom doon na koo xamante ne réel góor la daal, moom kenn mënu wax lépp, ndax moom jàmbaar la. Bu ñuy wax si moom, kuy wax daal jàmbaar daal lay wax si moom, te loolu la wone. Di ko ñaanal daal fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Waaw, ñun moom miinuñu ko woon, waaye gis nañ ni témoignage yu bëri ñoo xam ne gars yi témoigné nañ ko, parce que tamit loolu nit moom boo baaxee moom, bu ñëpp ne da ngaa baax rek da ngaa baax, parce que fii moom sénégalais moom kenn moomu leen, kenn joxu leen lekk, joxoo leen naan, joxoo leen dara. Comme bu ne la da ngaa baax rek ba jëlee seede lu baax, xam ngeen ne loolu mbaax googu noonu ci moom la nekk. Mais Papa Yade, da ngay waajal sa bés sa diggante ak Gamou Gueye numéro 2, noo waajalee sa bés?
Ah, ni ma daan waajalee rek, yokku cere doolu ñeex boobu mafia 12 37 bi rek, comme ni nga ko doon waajalee rek. Souleymane, yaa ngi Tëngéej de.
Waaw, maa ngi Tëngéej.
Yaa ngi Tëngéej. Tëngéej yaa tout. Ñun Tëngéej lañ am quoi, ay ndaw Rufisque lañ. Ñu xam nga ñun suñu bopp daal moo ñu gënal lu ne. Tamit dañuy jaayante tamit, fi ñu dëkkee dafa xaw a tar, dafa xaw a metti, mais teewul ñu ñooy raam quoi, ñu commencé dem di dem bañ a rampe. Waaw, amuñu jàppale, amuñu dara, mais xam nga Tëngéej daal mu ngi daal, yow noonu laa la ko mën a waxee quoi, comme li jàmbal waxoon rek, asamaan si xiin na loolu, dañ yéenante jàmm. Mais boo xoolee asamaan si instant yi, nawet bi jeex na, kon xewal gi ñëw na ba wàcc, kon nit ñi dañ yéenante jàmm, loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi, billaahi.
Sa combat noo ko préparé?
Combat bi comme ni ma ko daan préparé rek, yokku cere doolu ñeex. Xam man moom combat.
Ndax xam nga ki nga jël tamit?
Moom tamit est-ce que xam na ku mu jël?
Man maa la laaj ndax xam nga ki nga jël.
Souleymane, man nit du ma la lijjanti. Billaahi wallaahi.
Force da ngaa war a lijjanti sa adversaire nag.
Man góor a góor noo toy maa mën, loolu laa jàpp. Billaay walaay, góor a góor noo toy maa mën. Billaay Souleymane, yow seetaan nga ma sax.
Waaw, seetaan naa la.
Jàmbaar laa de si biir jàmbaar yi.
Da nga am combat bu rëy ci diggante yaa Gamou Gueye numéro 2.
Man ragaluma loolu, double moteur sans radiateur la ñu wax. Da ngay laa dëgg, su ma ragalee damaa cuub.
Xam nga yéen yooyu ngeen di jéem a gëmloo nit ñi, moo ay Yëmbal laa dëkk, ay Pikine laa dëkk, ay Tëngéej laa dëkk, amul ragal. Booy bi tamit fa mu dëkk amul ragal de, ndax xam nga loolu tamit.
Moom fu mu dëkk moo ko intéressé, loolu moom la intéressé. Man fi ma dëkk laa xam. Souleymane, man barke Sëñ Touba du ma ndax benn caaba daat. Bilaay walaay, man Souleymane, man Baye Fall laay fréquenté, réel góor yi, jàmbaar yi, su may toogal Baye Fall laay toogal. Bilaay walaay, Souleymane, man Baye jàmbaar laa de. Bilaay walaay, mais nit kuy tagg sa bopp doo juum. Mais ñi xam xam nañ, mais ñi xamul duñu mës a xam. Mais am ñoom duñ la nangu sa jàmbaar. Bërëb boobu ngay wax, jéem ma xam sax moom conséquence am quoi. Man sama conséquence laa xam.
Xam nag.
Non, non.
Ndax yéen ñaar leen boole le 10 novembre ngeen war a laale ci biir géew.
Kooku baax na, ma xam la laa koy ñaan, na taxaw dëggal boppam.
Non, moom nee na day taxaw dëggal boppam parce que xam naa ne boobu arbitre sifflé moom du arrière benn pas. Yow kay laay xalaat nga arrière benn pas.
Non, su ma ragal, su ma arrière damaa cuub sama drapeau. Bilaay walaay.
Ndax façon wax boobu noonu, loolu wax la ay suma arrière damay cuub samay drapeau. Ndax des fois nga dee adversaire boo xam ne adversaire bi nga dee leer na kii nii boo arrière yow moom tey mën na laa dóor ba nga tëddal sa bopp.
Non, non, tamit yow dëkkum dóore fayoo ko tas. Man tamit du ma taxaw tamit ñu may dóor may taxaw di seetaan. Bëre dóor lañ wax. Bëre dóor day joxe ma, day joxe ma jël. Billaay walaay, day joxe ma jël.
Mais kuum est-ce que attan nga ko?
Sa waay bu ma ko téyee loxo yi daa ndaw. Moom benn këmbalaa, man ñetti këmbalaa ak boppu kaña gi. Billaay walaay.
Jox nga ko loxo ba peesal loxo, xam ne loxo bi dafa ndaw ak.
Barke Sëñ Touba.
Mais li gaa naan jaan tuuti na, mais dangar gaa ngi ci biir.
Souleymane, maay borom ñetti këmpa yi. Barke Sëñ Touba, damay këmp këmp këmpaat mu des boppu kaña bi wala boppu gaynde bi naa la hë.
Le 10 novembre nar naa métti si yow de.
Wala si moom la nar a métti.
Non, man si yow la nar a métti. Parce que yow ni ngay waxee nii, confiance bi ngay dégager nii dafa ëpp.
Man noonu la demee, man noonu laa mel nature quoi. Man góor góor boo taxawee maa mën, loolu laa jàpp sama life quoi. Man sonalu ma sama life. Bilaay walaay. Man jàmbaar laa quoi. Te Tëngéej dañoo bëgg a jàmbaar. Tëngéej duñu àndal contre yow caapataan nga wala. Non, non. Tëngéej réel góor yi la ñuy àndal. Bilaay walaay. Ñun ay Baay Faal lañ. Baay Faal moo jaaxal képp koo gis si àdduna.
Waaw, baax na.
Bilaay walaay.
Dañuy gëmloo nit ñi ay Baay Faal la ay lii, mais gis nga bu jour sa bu arbitre sifflé ba génn seen diggante. Non, Gamou Gueye noonu laa teg, noonu laa yen lu metti.
Bu jour ba lépp lu fay neex maa koy def, man Papa Yade numéro 2. Ba pare di nga ñëwaat ne mbër waxoon na ma ko. Lépp lu fay neex maa koy def. Borom ñetti këmpa yi moo koy def.
Fekk gisuguma loolu.
Gisagoo loolu?
Waaw. Damay jàpp ne instant nii man suñu ma doon jox loo favori, Gamou Gueye laay jox sama favori.
Parce que yow moom nga xam. Parce que moom nga xam ko waa. Olof Njaay nee na ku xamul xamul. Mais ñi xam xam nañ. Mais waa Tëngéej ñoom xam nañ bu baax. Waa Tëngéej ñoom xam nañ bu baax.
Kon daal le 10 da ngaa nar a ñëw confirmer.
Damay appliquer.
Ndax gis nañ sa dernier combat bi passé, bëri nga bëre bu metti, nekkoon journée Assane Ndiaye sax. Nga doon bëre kii, yaakaar naa kéwal, ngeen bëre woon combat bu metti, combat bu yàgg ba mujj machine yi ngeen mujjee. Combat boobu tamit, isa xam nga ne bii nga nar a bëriwaat moo ko gën a nar a metti.
Non, du metti. Kéwal tamit di ko nuyu quoi, à passage. Maa lay nuyu, jàmbaar quoi, bëre boobu, waaw, jàmbaar quoi. Xolam dara new si man, gis naa loolu. Am na ay fin yu bëri yu ma ko def, mais moom jàmbaar ak gis naa loolu. Parce que sport individuel lañ wax quoi. Sport individuel dafa ànd ak xol bu rafet, ak xol boo xamante ne tamit du jàpp mer. Nit ñi bu ñu xamee loolu rek yow duñ sonn. Lii bu jeexee jeex na, man loolu noonu laay dundee, man moo tax ma ne Baay Faal laa. Man koo xamante ne bëggul, koo xamante ne noonu la, man rek a may bañ. Bilaay wallaay, koo xamante ne yow bëggoo ma ko waa, yow sama noon nga, kooku rek moo may bañ. Man Souleymane sama xol dara new si. Bilaay wallaay, man damay xam ne yow sama noon nga sax, yow ma lay defal di dund ak yow Baay Faal, jàmbaar. Jàmbaar weesuwul loolu quoi. Tamit da ngay dégg loo xamante ne leneen si àll bi la, nga ñëw toog di ko wax ni tërërëri dem. Balaa caat yow mi ko dégg, boo ñëwoon ba si man wax ma ko, barke Sëñ Tuubaa ma tontu la si, te ni nga ko bëggee si respect ak teey ak lépp. Mais nit ñi xamuñu loolu quoi, dañuy dégg leneen, te boo déggee da ngay yow bu la méttee da ngay ñëw laaj ko ko, moom mu ñëw wax la ko. Mais xam dañuy dégg lii di tararee di dem. Déedéet, loolu du àdduna. Àdduna da ngay dégg lenn loo xamante ne bàyyi lii métti na la kat, bàyyi nga wax ko mu ñëw laaj ko ko, moom tamit bu la si mënee wax, wax la si. Man Papa Yada, ku ma laaj loo xamante ne yow war nga ma ko laaj, dama la koy tontu. Barke Sëñ Tuuba. Kéwal jàmbaara de, maa ngi koy sant di ko nuyu bu baax, di ko jaajëfal.
Gis naa combat bi métti bi ngeen bëree, bu ko raw ngeen nar a bëree fii rek yàgg Gamou Gueye.
Man sama combat yow mosul yomb. Waaw, man du ma jël lu romb. Sama ménager la ma wax, day bëre day xeex. Mu dama xam ne damay bëre damay xeex. Comme
Combat jàmbaar nga nar a gis jour boobu.
Waaye yow léegi combat amateur nga am, combat jàmbaar.
Ndax combat bi mën nañ cee gaaw mu, mën nañ cee xaar mu gaaw. Comme par rapport bi passé ni mu xawee woon a métti ak yéex.
Combat bi lépp mën na see am. Door mu daanu sax mën na see am, maa la wax loolu.
Dóor mu daanu ko indi, yow yaa indi wala Gamou Gueye nga indi?
Door mu daanu, waaye Gamou Gueye lu muy indi? Kooku du indi dara. Kooku damaa bëgg a jaxasal waa Tëngéej rek, muy jël turu Gamou Gueye bàyyi di ko xam nga affaire seytaane yooyu la war a bàyyi.
Non, mais turandoo nekkul ajewu ci loolu. Xëy na moom mën naa am, xëy na am na link ak Gamou Gueye wala mu faan ko wala dara, wala tamit mu am beneen Gamou Gueye sax mu tuddee boppam.
Waaye man Gamou Gueye yow wala.
Tuddee boppam.
Gamou Gueye bi la tuddee boppam, mais dañoo bëgg a jaxasal waa Tëngéej, mais dina xam ne.
Waaw, mais tur boobu, xam nga ne tur boobu tuddee na ko boppam avant muy ñëw di bëre ak yow.
Waaw, dina xam ne Gamou Gueye mu tuddee boppam man lay faral, parce que maay doomu gox bi.
Gamou, man de Gamou Gueye bu loolu maa yow, sa turandoo nga war a dem jàppal, parce que turandoo yombul. Turandoo yombul de. Lamb gis nga mbëri fi nekk nañ bëree, nga nit ñëw bàyyi tur yëpp ñëw tuddee la boppam. Kon yow boo jàppale moom nga war a jàppale. Mooy loolu, yaa ma gën a xam yow. Loolu moom dañ koy war a def kot sax. Yow bàyyi noonu mu sedd rek.
Gamou Gueye sañul loolu. Sañul loolu. Yow Gamou Gueye sañoo loolu, lu leer laa lay wax nii.
Dama jàppale sa turandoo. Ñaata séance nga doon entraîné ci combat bi?
Waaw, maa ngi
Combat bi for naa ci wéewu boy, da nga entraîné ba kalaate yi.
Waay billahi, combat bi dama si feebar, feebar am ay feebar, dama si feebar, feebar, feebar ba sonn, dem hôpital def ay analyse lépp. Xoolal, ma dem si docteur bi, entraînement yu métti, dem si docteur bi, médecin bi ne ma yow dara dalu la ko, waa ndool moo la jàppa.
Mu ne ndool moo la jàpp.
Ndool moo ma jàppa, ndool, billahi walaay.
Waaye yow daa mel ni challenge bi gars yi di challenge TikTok bi nga bëgg a indi.
Waaye man TikTok yow wala mu ne ma ndool moo ma jàppa, ndool.
Est-ce que nekk entraînement yi métti rek?
Entraînement yow.
Waaye li nga bëgg a yen yàlla, li nga bëgg a teg Gamou Gueye numéro 2 nor naa métti de.
Waaye kooku bàyyi, kooku bàyyi, kooku bu yeboon rek jéem a entraîné te bàyyi supporter yi muy nax laa ko bëgg a xamal.
Nga xam ne Gamou sa waay dafa entraîné ba feebar. Man woo naa ko, mu ne ma damaa feebar. Te xam naa ne lépp bëgg laa teg lu ko métti rek moo tax moo waral loolu. Xam naa ne moom jour ba moom bi yóbboo moom, ah, yaa ba gën a xam.
Bu ñëwee boobaa dina daj lu métti. Gamou Gueye booy dina daj, di nga daj booy lu métti, lu métti. Yaa ngi doog a am combat laa lay wax nii. Booy yaa ngi doog a am combat, lu leer laa lay wax nii, gaan ngay dagg sa yaram. Booy yow xamoo sax fi nga laal, da nga laal laalaake. Wóor na Sëñ Tuuba.
Yaa ngi koy napp nag.
Napp ma ko sax.
Te Gamou du ragal.
Bilaay walaay.
Gamou Gueye du ragal.
Waaye ñun tamit nu ñu ragal.
Gamou Gueye du ragal de.
Ñun fa lañ dëkkee ñun.
Waaye fa ngeen dëkk.
Ñun Rio lañ dëkk, Rufisque réel góor. Rufisque lañ dëkk, réel góor, dëkku maam, ay dëkku maam Kumba Lamba.
Gis nga jour bu jour yow rek yaay dugg ci biir géew bi, waa Tëngéej ñëpp ñëwuñu dugg ci biir géew bi.
Man ragaluma loolu, man rabu laa woon, rabu. Rabu di dem si àll yi di rëbbi, di jàpp ay sikër lu ne. Ma dañ ma daan dugal si foos nii, man kese ca taxaw di doore di bagaar. Kon buñ ma yóbboo arène nationale, aw ma lu may ragal. Su ma delloo sama tànk, damaa tooñ. Billaa walaay, damaa tooñ waa Tëngéej.
Des fois nga dende sa doomu ndijaay wala sa doomu bàjjan bu la boo xam ne ni nga mel lu ko raw la mel.
Mais yaram benn la, foo door mu saf. Day am boo xamante ne day gën a os ak gën a dëgër.
Te da nga jàpp ne yaa ko gën a os yow.
Waaye yow booy, yow da ngaa baax rek.
Ci kanam rawuli bët, le 10 novembre yàggatul. Mën nañu wax ne instant yi quelques jours la ci des rek, ndax xam naa ne instant yi toll nii préparation yu mujj yi instant yi ci leen nekk. Ci côté mobilisation nooy waajalee sa bés? Xam naa ne moom instant yi moom no jour moom ay combat yi mag rek moo fa nekk, te xam naa ne war ngaa mën a jéem a feesal sa xool sa mobilisation boo nga xam ne ba ñi bëree grand combat sa dul la ëppale.
Lu wér. Waa côté boobu nag dama si sawar a wax quoi, di nuyu papa Adama Diène à passage, sama papa jooju. Sama papa jooju, xam nga, moo tax sax ma gën a jàpp làmba. Billaay walaay, papa Adama Diène moo tax ma gën a jàpp si làmba. Kooku xaw ma ba pare defaral ma taranga, defaral ma taranga laa lay wax nii. Samay combat moo siy jàpp. Boo gisee samay ticket di jar, xam nga, samay sarax yu bëri, papa Adama Diène moo siy jàpp. Kooku man aw ma fayam, Souleymane. Billaay, te papa Adama Diène, dama bëgg nga jënd ma ñaari boloku ticket. Loolu rek laa sas si kàttanu borom, ma daan ñëw indi la ndam li, ma ñëw fii ñu féete ka si barke Sëñ Tuuba. Billaay walaay. Souleymane, six car laa bëgg a gaare, incha Allah. Six car.
Tëngéej bi ah.
Fii six car laa bëgg.
Yow instant yaa ngi waajal mobilisation de.
Billaay walaay, six car. Di si woo gaay yi quoi pour ñu ñëw jàpp si. Ay buuba. Buuba bee passé jàppoon na si combat bi, na si ñëw jàppaat. Bu si jàppaatee day baax quoi. Ñu dem stade jëli li ñu moom. Buuba borom baax la quoi. Ay caat, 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 caat tamit borom baax la quoi. Bee passé tamit jàppoon na si combat bi quoi. Di leen woowaat ñoom ñooñu. Ay caat, ay buuba, nañ ñëw jàpp si combat bi parce que bee passé jàpp nañ si. Mais Zil, dama am benn grand bu baax bu tudd Souleymane, bu tudd kii Karbala quoi, Ousseynou Wës. Wës grand bu baax la. Bee passé dama toog nii rek, nabi woo ma téléphone, ma ñëw, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma, wóor na Sëñ Tuuba, yëkkati xaalis bu bëri may ma, ne ma am lii, jënd si yàpp nga defar sa yaram.
Ñun loolu lañ manqué quoi, ay Papi Tanor ordinateur, ñun loolu lañ manqué. Mais waaw, xam nga ñun côté boobu daal ñu siy gis suñu bopp, moom mu ñuy jàppale bu baax, ay Ahmed Nabi copain am Karbala wës akay doon aka doon jàmbaar wës billaay wala ba kitaa bi wës combat bi sa combat la de, billaay walaay sa combat la nag. Li ma wax dégg naa ko bu baax, mais incha Allah xoolal damay yox la jëli ka bànn du liggéeyal alkaati wara seen Tuuba, dama koy yox jëli ka indi ko fi. Souleymane, ñi ma war a woo dañoo bari de.
Da nga war a woote après. Ni nga woote kay moom, woote moom ni nga ko def, ndax sax xam naa ne instant toll nii lamb ji fi mu toll nii moom woote rek moo ci des. Waaw, woo say mbokk, woo say am di jàmm, ñu ñëw jàpp ci côté bolog yeeg mobilisation beeg yëpp. Ba pare nag yow après nga tëjal ma sa adversaire loo koy yóbbante.
Moom dina dégg lu garaaw moom. Billaahi. Di woo Papa Youssou Diop. Waaw, maa lay woo si combat bi. Bi passé jàppoon nga si, ñëwoon nga jàpp si Papa Youssou Diop, sama papa jooju. Aziz Malick, maa lay woo si combat bi. Ñëwal, kenn du yow. Waaw, yow ñaar xam nañ mais ñett xamuñu. Bali bali tamit benn grand bu baax la quoi, boo xam te ne jàmbaar la quoi. Billaahi, bali bali moom moo Pisco quoi, ay jàmbaar lañ war na seen Tuuba. Ñoom Pisco ak bali bali dañuy jàpp samay combat di ma jàppale. Karbala tamit di ko jaajëfal, daa xaw a feebar moo tax sax gisuma ko sama pour mu ñëw di ma may contact, mais chaque combat mu daan may contact di ma yóbbu. Ay ñoom góor gi étudiant, ay ñoom Rambo, ay ñoom kii ngay wax de lakkale, ñoom ñooñu ñëpp daal di leen jaajëfal, parce que ay jàmbaar yoo xam te ne man gis naa ne ñoo xam te ne ñoom gis naa sama cofeel si ñoom quoi. Ñoom moom ay jàmbaar lañ, dañ may jàppale si lépp wàllum contact ak lépp. Karbala lu mu tawat sax moo tax teewul, mais moom moom borom baax la lu wér. Di nuyu tamit sama mélangeur bu baax, di nuyu sama mélangeur, di ko nuyu maam ñaaw siis, moom tamit kenn du moom, kenn du moom. Moom daal chaque jour dama naan góorgóorlu rek dina baax. Ak Baye Ma Ndiaye suñu coach, moom tamit kenn du moom. Chaque jour saa bu ñu waree nekk suñuy entraînement, moom tamit mu ngi ñëw dañu coaché, dañu teg si yoon, ñuy entraîné, ñuy def lépp. Souleymane, maa ngi woote rek. Non, combat bi Souleymane li ma si nar moo bari. Bilaay walaay.
Loolu gars yi ñoo jàpp ci rek.
Su baay ñun dañoo nekk baay si xam nga si lamba te gars yi dañu war a jàppale Souleymane. Te baay xam nga li ñuy may ñoom, am na ñoo xam te ne baay da ngay dem si ñoom di leen sàkku ndimbal, mais ñoom li ñuy jël di ko may si jigéen duñ ñëw sa baay di ko def si góor Yàlla yi di présenté Tëngéej. Te ñun Tëngéej la ñu am, ñun Tëngéej la ñuy ndamoo, ñun yóbbuñu suñ drapeau yaay, yóbbuñu suñ drapeau pap, parce que ñun drapeau Tëngéej la ñuy représenté quoi. Kon loolu ñun buñ demee ba am defet, ñun amuñu defet de, Tëngéej moo am defet. Kon tey jii dañu war a ànd mbooloo doon benn. 100% Rio bi, 100% Rio bi muy daw, mais bu ko benn booy yàq quoi. Mais li ma xool, li ma gis ba gis, affaire nawetaan moo ko nar a yàq, affaire nawetaan moo nar a yàq 100% Rio bi.
Coow loolu tamit jugoon na fi tamit.
Yowoon na fi lébu gi, lébu gi Fass. Waaye nañ bàyyi yooyu. Boo xoolee waa lébu gi am na ñu am na seeni papa yu takk Fass jabar. Waa Fass tamit am na seeni papa yu takk fii tamit jabar lébu gi. Xam nga ay rafet quoi. Àdduna bi xam nga jarul ŋaayoo, jarul def dara. Yàgg yàgg ñun dañuy dem. Xam nga moo tax def lu baax rek am lu baax, boo defee leneen am lu leneen. Di nuyu tamit sama gars yi toog, ay Baye Mor yi, di leen jaajëfal, ay Babacar ñami ñami samay doomu ndey, maa leen di nuyu daal. Baye ay kaakalam tamit ziyaade tamit nañ jéem a mbooloo doon benn. Boo xoolee kaakalam am na ñu jóge kaakalam sëy ziyaade, am na ñu jóge ziyaade sëy kaakalam. Kon xam nga na gars yi doon mbooloo quoi, mbooloo mooy doole. 100% Tëngéej bu ko gars yi yàq, nañ mànkoo doon benn quoi, xàcceendoo dóorandoo. Fii ragal dëkku fi, ragal amu fi, ñu xam nañ loolu, mais nañ bëggante, li nekk si xol yi nañ ko génnee. Ñu ay lébu lañ de, lébu bu os bi mooy wax ak yéen, lébu bu os bi bilaa walaay 100% Tëngéej. Ma fi yaa 12 37 bi tamit di leen nuyu waa àll ba, ñoom big di leen nuyu, di leen jaajëfal. Ay kaana ñoom Baye Souley, ñoom tamit dañuy jàpp samay combat, maa leen di woo tamit si combat yi. Kaana xam na li ma koy wax, ak pii kaana borom ñetti këmpay, waaw si yow laa ko jëlee, pii kaana borom ñetti këmpay moom tamit. Ay kali jaagaru suusi daal yaa ma gën a xam, jaagaru suusi nekk Tëngéej.
Boobu moom ba gars yi duñu jël.
Non, gars yi du ñu jël gars yi, non, jaagaru suusi nekk Tëngéej nan day Pablo yi.
Pablo yi di leen jaajëfal quoi. Des fois Pablo yi Tëngéej yi baay ñooy jàpp si combat yi. Damay jógee entraînement nii, Pablo yi nekk Tëngéej baay di ma jox yu taw taw yi. Waaw, Pablo yi Tëngéej yi baay, billaahi, di ma jox yu taw taw yi. Xam nga ñooñu ñëpp, xam nga ñoom ñëpp amuñu luñ ma jàppalee de, mais ñoo xool Pablo yi ñi am luñ may jàppalee. Xam nga bay job di ko business yi baay. Man baay sama lingeer laa de. Billaay, damay jaay sama buuka, jaay sa buuka yow. Billaay walaay, kenn du la wax, xam nga lépp. Booy di bari bari di ŋaayoo duñ dërëm. Nañ ñëw fii si lébu bu aussi, lébu si ndey, lébu si baay. Bilaay walaay, ñu amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Te ngeen leen dëkk yaa tout. Bilaay, di woo Assane tamit, Assane, grand Assane. Waaw, grand Assane, maa lay nuyu tamit di la jaajëfal. Waxoon naa la combat bi sa combat la, grand Assane. Maa lay nuyu te xam ne combat bi sa combat la, grand Assane. Waaw, waa maire bi tamit, waaye nañu jàppale, nañu jàppale. Paxa Boy, maa lay woo samay combat. Xam naa ni gisoo sama interview moo tax. Paxa Boy, sama premier combat ba léegi maa lay woo, ñëwal jàppale ma te Yàlla tax. Paxa Boy, ñëwal jàppale ma. Paxa Boy, ñëwal jàppale ma. Man drapeau Tëngéej lay présenté. Ñaambay, sama premier combat ba léegi maa lay woo. Mais day am ay nit yoo xamante ne ñaambay mën nañ ma yóbbu si yow, mais duñ ko def, dañuy siisu, dañuy siisu. Ñaambay, ñëwal jàppale ma, borom soni équipe, borom soni équipe quoi, nañu ñëw jàppale. Moom tamit daa tijji benn société boo xamante ne mooy soni équipe, boo xamante ne day jàppale jeune talent yi di jànga pour ñu mën a dem bitim réew. Ñaambay moom jàmbaaru Tëngéej la quoi. Moom pour ñu gën a mën a bitim réew, ñu gën a mën a continuer seen jàng. Ñaambay moom jàmbaar la quoi si côté boobu. Mais xam naa daa gisul sama interview. Mais ñaambay, ñëwal jàppale samay combat, sama premier combat ba cinquième combat maa lay woo pour nga ñëw jàppale ma. Loo si jàppul nag si yow la. Waaw, di leen jaajëfal quoi. Waaw, yow xam nga combat bi tamit le 10, xam nga di si woo 100% Rio bi tamit. Alpha 2 tamit si la war a bëre, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy parce que Sëñ Touba. Mais ñi xamul xamuñu quoi. Ba Alpha 2 champion la de ba ñun Tëngéej lañ dëkk ba si taatu ulay ñaa bi, mais ku xamul xamul.
Am na nga ni maami combat tamit.
Non yow wala ñun ay doomu lébu lañ, ay doomu lébu lañ, lébu lébu bu aussi ñun Tëngéej lañ dëkk quoi. Di ak tamit doomu jokkul tamit amaana si combat, moom mi jël combat une semaine si taatu ulay ñaa bi ko lañ dëkk.
Affaire bi jaaxal na ma trop te gisuma ko woon ci.
Waaw yow, Tëngéej di ay jàmbaar ko te ne combat xamante ne matul sax une semaine bàyyi mu jël ko. Gars yi ay jàmbaar lañ, Tëngéej ay lamfoor ñoo fi ne, ay double moteur sans radiateur ñoo fi ne, wër na seen Tuuba. Waaw, di si woo nag grand Robel, grand Robel, maa lay woo sama combat bi, grand Robel quoi. Combat bi nag bi moom sa combat la, bëgg naa nga jënd ma benn bologu ticket, grand Robel. Yow moom jàmbaar nga quoi. Moom mi yoon na ne moom grand Robel day jël xewalam di ko def si tali bi, te état bi ko waroon defar, wër na seen Tuuba, di jënd ay ciment di ko defar si tali dàngu bi, te état bi moo waroon def loolu, mais grand Robel mooy génnee ñaxam di ko def. Kon kooku war naa ko war a mën a woo si combat bi, te xam naa da siy jàpp. Bii passé jàppoon na sama combat. Grand Robel, combat bi teg naa ko sa loxo, bëgg naa la nga ñëw jàppale ma ko waa si combat bi. Bilaa walaay, di si woo nag waa 100% Tëngéej bi yëpp, ñoo la ñu dem jëli lañ moom indi ko.
Jour boobu kay yéen moom yaakaar naa yéen a aay, ndax say bëri ngeen fi ay mbër yu ci bëri.
Lu wér, bëri nañ ay mbër yu si bëri gañ, mais incha Allah ku nekk say 3 points, gëm naa incha Allah di nga ko indi si kàttanu borom bi. Waaw, ay nduumaan ñoom ñëpp dinañ indi seen 3 points. Nduumaan, nduumaan yow tamit ñoo indi say 3 points. Waaw, di jaajëfal ñëpp daal, mooy loolu. Waaye man soxor waruma, bilaay wallaay.
Boo soxoree amul sens.
Waaye man soxor waruma quoi. Man damay am sax, xam nga, xañ sam bopp ñëw joxe ko, dawal ba yërmande te Yàlla tax. Man bàyyi jàmbaar laa bàyyi si biir jàmbaar yi. Souleymane, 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 yow di nga fi ñëwaat, maa la wax loolu ko. Waa di nuyu tamit Omar, Omar Gaz, Omar Gaz, kenn amul sa fay, yaax Baye Fall Omar Gaz, foofu laay tëjee Omar. Di woo tamit sama boy nekk sama ay ñoom Pablo, ñoom Samba, ñoom Tafa, xam nga, ñoom Ablaye Lay, ay ñoom Bana, ñoom ñëpp daal tamit di leen gën a encouragé, parce que ñoom boobu léegi su ma amee combat ñoo siy dox, ñoo siy sonn. Ay Souleymane Baku Baku, sama waay, sama nit, bee paase rek la mu wéef, wéef na mu lu yaatu Souleymane, ay Papa Sène, ay Souleymane. Comme li Ndongo Lo wax rek, ndeysaan, loolu defal sa yaay bu ko defal yaayu keneen, bu dëgg-dëgg yaa baax, wante lor sa bopp la. Ndeysaan, wax la wax bu am sew-sew, te wax dafa laaj dégg-dégg. Ndongo Lo moom day yetaale si lu bëri. Waaw, xaare ko àjjana si lu wér. Di si woo samay gaay quoi, am te samay àndu démb lañ, ay ñoom El Hadj Mbaye Ruxuba, ay ñoom Nukus. Ndeysaan, Nukus day dégg lu ne, kii toog samay cumbukaay day dégg lu ne. C'est que nit, ñaar nit ñu ànd dafa doy waar quoi. Xamoo kii ànd bi Yàlla fan la ko bindee.
Te kooku ndeysaan ki doon toog samay cumbukaay laa lay wax nii, kooku suñu booy buñ daan mosuñu ànd fen. Non, daan nañ fréquenté sax, mais comme boog maa moom mënuñu, mosuñu ànd dem ay comme ànd deux dem suñu yoon dem ne mosul am. Bu ñu àndee groupe la, te noonu la amee yar am teggin, day dégg lu ne si man xoolal, mais day dëgg bal bi moom découragé wul si dara. Moom tamit xam nga jàmbaar la quoi, man gis naa lool si moom. Bilaay walaay, moo tax ñaar nit ñuy ànd xamoo leen Yàlla kañ la leen boole. Nugus yow jàppal fi nga jàpp rek nga day baax wër na seen Tuubaa, yow mooy loolu. Jaaraaw moom borom daaru sigori nooree ni di nuyu tamit waa ñoom waa Jorga, ñoom Seka jàpp si rek, waa ñoom Seka, waa Kabarooki daal, ñoom Maas, ñoom ñooñ, ñoom Tooma mafia bi, ay Aziz, ñooñ ñoom ñëpp daal maa leen nuyu daal, ak sikarkat yi, ay Bamba, ay Matar, ñoom ñëpp maa leen siyaar bégee. Waaw ñëpp kon waaw mooy loolu.
Gis nga adversaire loo koy yóbbante Gamou Gueye?
Gamou Gueye, Gamou Gueye yow jéemal taxaw rek dëggal sa bopp. Bilaa wallaay, boo jéemee taxaw dëggal sa bopp gis
ay minute ne combat bi minute sangam lay jeex.
Combat bi ah minute moom Yàlla rek a xam, parce que ñun moom dañuy dem ak suñu fir rek. Waaw, minute moom Yàlla rek a xam quoi, moom ñun moom dañuy dem ak suñu fir rek. Day naan sax xamuñu sax ndax fi ñu toog nii sax ndax dinañ fi jógee sax, mais Yàlla rek a xam quoi. Waaw, dañuy sabablu kañ. Man daal dama koy wax leneen daal, na jéem a dëggal boppam. Xam na mu xam ne bii du yooyu quoi, bii lébu bu os bi la, bii du yooyu, lébu bu os bi la. Waaw, lébu bu os bi nag boo ko déggee di nga xam ne nag ah jën amul lu mu dul ragal si biir géej lu dul mbaal, te dama koy isee mu ñëw. Ñun ay doomu lébu lañ, Tëngéej moo ñu ko jaral nii, ay doomu lébu lañ quoi. Ñun lépp lu ñu am Rio moo ñu ko gënal, Rio seul rek ñu dem 100 % 12 mafia 12 37 bi, waaw ñu dem billaahi.
Waaw. Ah saa waay man xamoon Badou man, waaw saa waay man la nijaay Badou. Waaw Badou kii moom sama doom la, sama kii la, sama jarbaat la. Wóolu naa ko nag, wóolu naa ko, wóolu naa ko. Te xoolal yow moom na nga xam ne am nga koy dajal nag. Waaw ki nga dajal moom ah soo moytuwul moom duñu xool quatre appuis de, balaa quatre appuis di am sa waddal nañ la si suuf. Waaw non, dañ ciy génn rapidement rek ñu génn ci moom amul sa dem te ñëw. Waaw, ñun xoolal wuyu ma, ñun fi doomu Tëngéej la ñun xoolal dañuy ñëw rek waddal la. Waaw préparer nag ñu ngi ñëw nag sa kaw, dégg nga ah amul quatre appuis, amul trois appuis, voilà door mu daanu rek. Voilà door mu daanu rek.
Mi ngi noonu gars yi, tey loolu la indiloon fii si Tëngéej, ah ñoo seet si woon champion bi di Papa Yade numéro 2, di waajal bés nag diggante ak moo ko Gamou Gueye numéro 2, nekk journée boo xam ne Assane Ndiaye Baol production moo ko tëgg, war na am dimanche le 10 novembre 2024. Grand combat bi mi ngi dox ci diggante Moussa Ndoye bu Yaraax ak Mbaye Gouy Gui, ñoo war a bëre grand combat bi, waaye moom mii di Papa Yade war na cee bëre ak Gamou Gueye numéro 2 ak yeneen combat yi neex a neex a neex. Waaw yeneen waaw ak ñoom Alpha 2, Alpha 2 moo war a bëre combat spécial bi diggante ak moo ko Yaxi Bambilor. Nekk ay journée yi neex daal, ay combat yi neex yoo xam ne Assane Ndiaye taxawal na ko ci journée boobu. Ñu ngi koy ñaanal journée boobu yàlla na réussir ak jàmm ak salaam. Waaw comme ki wax gars yi, loolu la leen indiloon fii, di leen wax ngeen gën ñoo topp bu baax di abonné. Waaye du ma ñëw ba Tëngéej te du ma nuyu Badou Mbaye. Badou Mbaye nga xam ne borom làmb ji, Badou Mbaye ku ko xam-xam ko ci waaw disponibilité bi affiche, nee naa la affiche yu baax yëpp, lamb yu baax yëpp, gars yi information yi leer yëpp ci moom lañ koy xamee. Man information bu ma dégg rek damay dem xool compte am wala mu xool STM, bu ma ko gisul rek damay gëm ne information boobu leerul. Kon Badou Mbaye ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jaajëfal, di la wax bonne continuation bu baax a baax. Kon gars yi loolu la leen indiloon fii, ah di leen du tàggu fii ba jox leen rendez-vous ak beneen champion ak yeneen i mbër. Jërë ngeen jëf.